بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkk si moom ak ndimbal, di sàkk si moom ak njëggal, di ko ñaan musal sunu ay bakkan ak sunu ñaawtee fi jëf. Di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhaanahu wa taala. Moom rek moom moo yeyoo ak jaamu, day su ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu gi ñu koy jaamu. Di seede ne moom moo yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam, waral ci nun ñu topp ko. Na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppan seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi ddiin. Di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci settantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Tey ñu war a tàmbali saar wi di Suuratul Mulk. Dañ koy defee saa su ne, dawal laayaat yi nga xam ne moom lañu yéene faram fàcce. Borom bi tabaraka wa taala wax ci saar wi naaw: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Huwa alladi jacala lakum al-arda daluulan famshuu fi manaakibiha wa kuluu min rizqihi wa ilayhi nushuur. Insha Allahu taala ñu xaaj saar wi ci ñaari xaaj. Saar wi di Suuratul Mulk 30 laaya la. Kon ñu ñëwee ci yenn axaadiis yi, kadalika am xadis yu ñëw di wax ci ak ngëneelam. Xadis yu bari ñëw na ci, donte ne yenn ci axadis yooya boroom xam-xam yi juyoo nañ ci seenu wér, waaye am na ci yoo xam ne it am na ci boroom xam-xam yi ñu koy wéral. Su mel ni xadis bay wax ne saar woo xam ne day 30 laaya la, ràmm na boroomam. Mu daldi koy wax ne: tabaraka alladi bi yadihi almulk. Alxaafidu albayhaqi raximahu llahu taala di taxsin xadis booba, ak alallaamatu alalbani raximahullah wéral ko. Waaye ku su mel ni samaxatu Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz raximahullahu taala dafa wax ne liñ ci jublu, ndéem wér na xadis booba, mooy ki jàng saar woowa di Suratul Mulk, waaye jëfee la mu làmboo, 30 laaya yooyu, képp ki ko jàng jëfee la mu làmboo ci ay maana, kooka la saar wi di rammu ëllëg yowmal qiyaama. Ndax Alquran lépp dafay rammu. Alquran ci jëmmi boppam dafay rammu ki ka daan jàng, comme ñi ci ay xadiis yu wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne Alquran ji dafay rammu boroomam ëllëg yowmal qiyaama, di wax Borom bi tabaraka wa taala: kii day maa ko xañoon ay nelawam, daf ma daan jàng guddi ak bëccëg, daf ma daan taxawe ay guddi di ma jàng, waaye daf ma daan jëfe. Ko defee mu rammu waa jooju ci kanamu Borom bi tabaraka wa taala, Yàlla nangul ko ak rammoom. Loolu lu wér la, lu sax la. Kon bi mu ne 30 aaya shafaat li saaxibiha, 30 laayaa ngi nii day ramm na boroomam, maanaam dina ramm boroomam ëllëg yowm alqiyaama, daal di koy jàng ne tabaraka alladi bi yadihi almulk, ne saar woowu la sa jublu. Ci beneen xadiis kadalika mu wax ci ngëneelug jàng ko guddi gu nekk, guddi gu nekk di ko jàng. Mu wax ne dafay musal boroomam ci mbugalum bàmmeel. Xadis boobu it boroom xam-xam yi wuute nañ ci ak wéram, waaye am na ñu koy wéral ci boroom xam-xam yi. Ñi ko wéral it am ñu wax ci ñoom ne jubluwaay bi mooy yeesaay nit ki di ko jàng, waaye pa di ko saxoo guddi gu nekk. Waaye njàng ma liñ junj léegi moo sa ëpp solo, mooy nit ki la muy jàng ci laayaat yi mu gëm ko, waaye mu koy jëfee. Ndax Alquran yépp loo ci jàng ci yéene booba ak ci tënku li la Alquran di digal saa su ne ak di bàyyi li la Alquran di tere, la shakk ne dangay texe àddina ak àllaaxira. Waaye ñu xam ne it lii di fadail suwar, di ngëneel yi ñëw di wax ci saar yi, saaru Alquran yi, ne la saar yi ngëneel lii la am, saar yi ngëneel lii la am, bariwaat na ci loo xam ne wérut. Bari na say ahadis yoo xam ne seenu càllale wérut, ndax dafa am ñoo xam ne ci loolu lañ daan liggéey, maanaam ci di sos ay xadiis di Ko askanale Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, naan Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci saar wi nangam, nee na ci saar wi nangam, fekk dara wéru si. Am na kenn kuñ ci daan wax Nuux ibn Abi Maryam, ab narkat la bu mag. Saar yépp la tegal ngëneel, saar wu nekk ci saar alquran yi fental na ko ak ngëneel, fent ci ak càllale, maanaam chaîne de transmission ba ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne nee na ci saar wi nangam. Biñ ko waxee ne ko waaw, yoo xanaa yëgoo ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fu wax ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min annaar, képp ku ma fenal man Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal ma lu ma waxul, na waajal tooguwaayam sa sawara, maanaam na waajal sawara, sawara la jëm. Mu ne leen ana ma kadabtu alayhi kadabtu lahu, man fenuma fenu ko yàqal, dama ko fenal fen wuy defar, ndax dama gis nit ñi sori alquran, nit ñi bàyyi alquran, ma bëgg leena delloo si waat, ma bëgg leena xemem loo alquran, moo tax ma fent xadiis yi. Te Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soxlawul loola, soxlawul ku ko fenal ngir rek nit xëcc nit ñi ci diineem ji wala xëcc nit ñi ci alquran. La mu wax doy na sëkk moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xadis yu mel noona dafa bari. Xadis yu mel noona mooy ay mawduaat, xadis yoo xam ne ay nar la, borom xam dajale ko ci ay téere leeral ne xadis yi wérul. Ngëneeli saar yi nag loolu la see bari, donte ne am na ay xadis yu wér yu ñëw ci yenn saar yi ñu ko junjee léegi. Kon ci ak tënk, saar yu noonu la tudd, suratul mulk. Suratul mulk, borom bi tabaraka wa taala ak nguuram mooy al mulk, di nguuru borom bi tabaraka wa taala. Ni koy waxee saa su ne, lu bari waa ci turu saar yi nga koy fekk ci biir saar yi wala ci laar yi ci jiitu. Borom bi tabaraka wa taala ci laay ji jiitu saar yi bi ne tabaraka alladi bi yadihi al mulk, moom Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne ak nguur ci loxoom la nekk, mooy buuri asamaan yi ak suuf, buuri mboole mbindeef yi. Kon loolu fa ñu tuddee saar yi suratul mulk, di saar woo xam ne kadalika makkiya bil ijmaa, kama qaala Ibnu Atiya rahimahu llahu taala. Di saar woo xam ne ca Makka la wàccoon li jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay, comme ni ko mufassir bi di Ibnu Atiya waxee ne amul ak wuute ci ne saar yu Makka la wàcc lu jiitu gàddaay gi. Bismillahi arrahmani arrahim jaaroon nañ ci suratul Fatiha. Mboolem saar yi noonu la ko borom bi tabaraka wa taala tàmbalee ci bismillahi arrahmani arrahim ba mu des suratu Baraa, suratu Tawba. Borom bi tabaraka wa taala ne tabaraka alladi, tabaraka ay taazama wa taala wa kathura xayruhu wa amma ixsaanu. Loola la tabaraka di firi. Tabaraka mooy màgg na, kawe na, ak yiwam bari na, yaatu na moom Yàlla subhanahu wa taala. Tabaraka mu di verbe boo xam ne ci Yàlla rek lañ koy wax, maanaam sujet ba du nekk ku dul borom bi tabaraka wa taala. Tabaraka moom Yàlla subhanahu wa taala ak yiwam bari na lool, moom Yàlla màgg na lool, kawe na. Alladi moom mi nga xam ne moom Yàlla subhanahu wa taala bi yadihi almulk, ci loxoom la mboolem luy nguur nekk moom Yàlla subhanahu wa taala, moo di buur gi buural lépp, lépp luy nguur ci loxoom la nekk, moo di buur sa dëgg-dëgg, ndax ak nguuram mooy des gannaaw bi mboolem luñ daan tuddee ay nguur wala as nguur gu ñu joxoon aw nit.
Moom rekk a di des, moom rekk, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy boroom nguur gi nga xam ne nguur gu mat sëkk la, amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Ku dul moom ku ne, bu fekkee fii ci àddina dañ la joxoon ci as nguur googa, nguur gu wàññeeku la, ndax daa am sax loo buure rek, buure woo lépp, maanaam daa am loo yilif, yilifoo lépp ci àddina. Daa am boor buñ la jox rek wala côté buñ la féetale, am luñ la jox, luñ la dénk, te dañ la koo dénk. Te ni mu manqué noona, même ci biir nguur googa amoo fa lépp loo xam ne rek moom nga soxla, am na lu la manqué. Beneen ba mooy dafay jeex, dafa am fu mu tàmbali, dafa am fu mu commencé, am fu mu yam nguur googa. Dañ ne sax avant nga si jot, lu ne dañ nga ko ngir jot ko. Ba nga ko jotee it, saa su ne yaa ngi góorgóorlu ngir sàmm ko ba du la rëcc. Te ànd ak loola faw dina la rëcc, bu la rëccul it yow di nga fi jóge bàyyi ko. Maanaam moom borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne moo la ko joxoon, dina ko rocciwaat, dina ko xëccaat ci yow. Bu loola amul it, bis dina ñëw nga jóge fi. Kon nguur sa dëgg-dëgg Yàlla subhanahu wa taala ko moom. Moo tax mu ne wa huwa ala kulli shay'in qadir, moom mooy ki nga xam ne moom Yàlla subhanahu wa taala moo am kàttan ci lépp. Al-allaamatu Sa'di ne min azamatihi am biyadihi mulku al-aalami al-ulwiyi wa sufli. Bokk na ci ak màggaayam kon moom borom bi tabaraka wa taala nga xam ne ci loxoom la nekk nguuru, maanaam àdduna bi yépp, mbindeef yi yépp, la féete kaw ak mooy asamaan yeeg la fa nekk ci ay malaaka ak mbindeef, ba si sax yoo xam ne xamoo ko, wa sufli, ak mboolem lu féeti suuf, kaw suuf si ngay dox, jéeri jéeg géej gi ak mboolem lu nekk ci biir foofa, biir suuf ak biir géej, ci loo xam ak loo xamul lépp, Yàlla subhanahu wa taala buure leen. Fa huwa alladi xalaqa wa yatasarrafu fihi bima shaa. Mu Yàlla subhanahu wa taala moo leen sàkk, bind leen, di def si ñoom lu ko soob. Wa min azamatihi kamalu qudratihi allati yaqdiru biha ala kulli shay. Mu ne bokk na it ci liy wane ak màggaayam ak mat gi mu mat moom Yàlla subhanahu wa taala, kàttanam gi yegg ci lépp, ci lépp la am kàttan, dara taw ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Wa biha awjada ma awjada min almaxluqat alazima kassamawati wal ard. Mboolem looy gis ci mbindeef yi ak lu muy màgg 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 màgg, moom borom bi tabaraka wa taala mooy ki ko amal. Kon loolu dafay wane ak màggaayam ne moo gën a màgg loo gis, ndax lépp loo gis rek di ci yéemu ci rëyaayam ak màggaayam ak yéemu ga mu yéemu, moom borom bi tabaraka wa taala mooy ki ko amal. Ne lu su mel ni asamaan yi ak ni ñu màggee, ak suuf si ak ni mu rëyee, ak mboolem lu fi nekk di yéem nit ñi, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki ko amal. Gannaaw gi mu ne alladi xalaqa al mawta wal xayaa. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo sàkk dee, sàkk li nga xam ne mooy dund. Moo bind dee, bind dund. Ay qaddara li ibaadihi an yuxyiyahum thumma yumituhum. Moom borom bi tabaraka wa taala moo dogal ci ay jaamam, bam leen bindee, mu bind lii di dee, bind lii di dund. Ni mu leen dundale Noona la dee di ñëwee di leen dab. Ndax fii sax dee la jiital ci ak sàkk, dane xalaqal mawta, moom Borom bi tabaraka wa taala moom mooy ki bind dee, wal xayaata, ak dund. Lan moo tax mu bind deew ak dund? Sàkk mbindeef yi, sàkk jaam yi ñuy dund te war a dee, bu ñu deewee wuyu ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Lan moo tax mu dogal loola? Mu ne li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Loola ab nattu la ngir mu nattu leen. Li yabluwakum, da leen a bind ngir nattu leen, nattu leen fu ngeen toll. Ayyukum ahsanu amala, ana kan ci yéen mooy gën a rafet ak jëf, ana kan ci yéen mooy gën a rafetle jëf. Ay axlasuhu wa aswabu. Lan lañ jublu ci axsanu amala? Mooy na ko Abu Ali al-Fudayl ibn Iyaad rahimahullahu taala daan fire. Mu ne Borom bi tabaraka wa taala du nangu jenn jëf lu dul la nga xam ne mooy axlasuhu wa aswabu. Bañ ko laaje lan mooy axsanu amala, mu ne axlasuhu wa aswabu, la sa gën a sell jëf yooya, waaye gën see dëppoog sunna, la sa gën a sell gën saa dëppoo ak sunna. Ndax nee na jëf ji deesu ko nangu bu fekkoon sell na te dëppoowul ak sunna. Deesu ko nangu it bu doon dëppoo na ak sunna naam, waaye sellul, boroom jublu ci Borom bi tabaraka wa taala kese, am na leneen lu ci rax ci jubluwaay, ci yéene yi. Mu ne xatta yakuna xaalisan sawaaban, ba keroog ñaar yi di daje ci jëf ji, muy xaalisan, mu sell set wicc, Yàlla rekk moom moo tax muy jëf, jëf loola, jëf jooja Yàlla kese la ci jublu, waaye sawaaban, mu dëppoo ak niñ ko ko digalee, ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Ñaar yooyu kon ñoo ŋànk li ñuy tuddee al amalu saalih. Al amalu saalih di jëf ju sell ju Yàlla di nangu. Feek boroomam góorgóorlu ci al ixlaas, muy sellal ga, góorgóorlu ci lii di li ñuy tuddee tajridul mutaabaa, mooy fexe xam jëf jooja nan lañ ko ko digalee ak nan la ko ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, mu góorgóorlu ci loola, jëf jooja dees ko nangu. Kon nee na moom Borom bi tabaraka wa taala daf ñoo bind ngir natt ñi ci lool, li yabluwakum ayyukum ahsanu amala, kan ci yéen mooy gën a rafet jëf. Rafet jëf jooja nit ñi ñi rawante ci bayna al ixlaasi wal mutaabaa. Ndax al imam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala dafay wax ne nit ñi ci wàllu woowu ñeenti kuréel lañ. Nit ñi ñeenti kuréel lañ ci wàllu ixlaas ak al mutaabaa. Ñi gën a sori Borom bi tabaraka wa taala ci ñooña, nee na mooy ñoo xam ne seeni jëf la ixlaas wala mutaabaa, ñoo xam ne seeni jëf amul lenn lu su sell, jubluwuñ ci Yàlla, ay bokkaale la, waaye it defuñu lenn luñ leen digal, maanaam góorgóorluñu ci lenn luñ leen digal ci sunna ak ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee, la ixlaas wala mutaabaa. Am geneen kuréel goo xam ne naam ñi ngi góorgóorlu ci sunna, maanaam dañuy jéem a def li leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Digal ak ni leen ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee, ñu ngóorgóorlu ci wàllu woowa, waaye ñu sori al ixlaas lañ, wal iyaadu billah. Maanaam sellaluñu seen jëf yooya, Yàlla rekk tax ñu koy def, donte ne saa su ne ñoo ngi jéem a xool jëf yooya naka lañ ko war a defee, ñu ngi koy defee noona, waaye ànduñu seeg sellal, wal iyaadu billah. Ñooñu it deesu leen nangul seen jëf ndax shirk ba sa nekk, muy adamul ixlaas. Ñetteelu kuréel gi mooy ñoo xam ne naam ñuy góorgóorlu ci ak ixlaas, Yàlla rekk a tax ñuy def seen jëf yépp, Yàlla subhanahu wa taala lañ ci bàyyi xel, bàyyiwuñ ci xel keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Waaye ma al asaf jéemuñoo góorgóorlu ci jëf yooya nay dëppoog ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, nay dëppoog sunna. Luñ leen indil ci ay jëf rek ñu góorgóorlu ci, maanaam ci ay bidaa ak i sos ci diine ji, dañ ciy sonn di ci def lépp, ànd si nag ak pas-pas, ànd si ak ixlaas, waaye dee su leen nangul ndax bàyyi gi ñu bàyyi chartu almutaabaa ak chartu tajridi almutaabaa li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Borom bi tabaraka wa taala du nangu jenn jëf ju dëppoowul ak na ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ndax yónniwul Yonente bi lu dul ngir ñu topp ko. Kon ñetti kuréel yooyu yépp dañoo sànku. Mu ne genn kuréel ñoo ci texe, muy kuréel gay góorgóorlu seen mbooleem jëf ya, dañ ci góorgóorlu ba sellal ko, Yàlla rekk tax, amul kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala kuñ jublu seeni jëf, dañuy góorgóorlu ci ak sellal saa su ne. Waaye noonu lañuy góorgóorloo ba duñu def lenn luñ leen digalul, duñu def lenn lu juuyoog li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ñii ñooy texe, as'adu nnaas, ñi gën a texe. Te it ñooñ ñooy boroom ahsanul amal, li Borom bi tabaraka wa taala wax fii ne daf noo nattoo bind gim ñu bind, dundal la te nga war a dee wuy ji ko, mu natt la ci loola di xool ayyukum ahsanu amala, kan ci yéen mooy gën a rafet ak jëf. Al allaamatu Sa'di rahimahullah ne fa inna Allaha xalaqa cibaadahu wa axrajahum li hadihi daar. Borom bi tabaraka wa taala dafa bind ay jaamam, indi leen ci kër gi di kër gu àddina. Wa axbarahum annahum sayanquluuna minha aw sayunqaluuna minha. Bi mu leen fi indee, wax na leen ne fii day du dëkkuwaay, du saxuwaay, di ngeen fi jóge. Dafa am àpp bu ngeen fiy dund, di ngeen fi jóge. Wa amarahum wa nahaahum. Ci kër googa muy kër àddina, da leen a digal, tere leen. Maanaam dafa am lu mu leen fa digal, am lu mu leen fa tere. Wabtalaahum bishahawaati almuaarida li amri. Mu nattoo leen ci kër googa di kër àddina ay bànneex yoo xam ne dafay wuuteeg li Yàlla digle. Nattoo leen ak Sheytaan di Iblis ma génne woon seen baay sa aljana ngir yàq xelam ba génne ko foofa. Te ba mu ñëwee suuf, moom Aadama alayhi salaam am ak jaboot ci kaw suuf, Borom bi tabaraka wa taala bàyyi na leen xel, maanaam bàyyi na loo leen xel la Iblis defoon ak Aadama di seen baay, ne bu mu leen wor, bu mu leen nax comme na mu defoon ak kama axraja abawaykum min aljanna, na mu defoon ba génne Aadama aljana, ngir la waay fexe leen ba yéen bu leen ko def. Kon mu ne mu nattoo leen fii ay bànneex yoo xam ne saa su ne dafay woroo Ak ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Kon ab nattu la ñëw bi nu ñëw fii ci kaw suuf, ab nattu la. Mu ne fa man inqaada li amrillah wa axsana al amal, képp ki nga xam ne nii góorgóorlu na ba nangoo wommatu ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, ba rafetal ay jëfam, xeex ak bakkanam, xeex ak seytaane saa su ne, axsana Allahu lahu aljazaa fi daarayn, kooko day la Yàlla subhanahu wa taala di fay ngën ngi pay, rafetal ak payam fii ci àddina ak ëllëg àllaaxira. Wa man maala maa shahawaati nafsi wa nabada amra Allah falahu charru aljazaa. Ki nga xam ne nag, yarhamukallah, dafa jéng jëm ci ay bànneexam, saa su ndigalu Yàlla subhanahu wa taala teewee, bakkanam daldi teew, bànneexi bakkanam teew, mu ne fa ñukku ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, topp bakkanam. Kooka day la muy am fële du ko neex, ndax moom bañ ko nattee ci àddina jàllul examen bi, dafa échoué. Ndax lan? Saa suñ ko testé diggante ndigalu Yàllaa ngi nii, sa bakkan a ngi nii, mu topp bakkan ba, topp seytaan. Kooku kon mënta texe ëllëg. Kon lii ab nattu la. Mu ne wa huwa al azizu al ghafuur, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy al aziz, di boroom kàttan gi, alladi lahu al izza kulluha allati qahara biha jamia al ashyaa wa anqaadat lahu al maxluqaat. Moom borom bi tabaraka wa taala mooy borom kàttan ak pouvoir bi nga xam ne ci la nootee ñépp. Moom Yàlla subhanahu wa taala ci la ko mboolem luy mbindeef di wommatoo ci ndigalam. Loolu mooy al izza. Mu bokk ci ay turam moom borom bi tabaraka wa taala al aziz, waaye it mooy al ghafuur, di kiy sàng sutura, kiy jéggal, di jéggalaa koon moom Yàlla subhanahu wa taala an il musiiin wal muqassirin wal mudnibin, ci képp kuy def lu ñaaw ak képp ku gàttañlu bay def ay bàkkaar, saa soo tuubee dellu ci moom Yàlla subhanahu wa taala, mu jéggalaa koon la. Ku lay sàng sutura la, ku lay jéggal la. Mu ne xusuusan ida taabu wa anaabu fa innahu yaxfiru dunubahum walaw balagat anaana alsamaa wa yasturu cuyubahum walaw kaanat mil addunya. Ak bàkkaar yooyu lu mu bari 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 ba feesoon asamaan si. Loolu tax muy algafuur, maanaam ku mën a jéggale la moom Yàlla subhaanahu, ku mën a sàng sutura la. Wax na ci xadiisul qudsi: yabna aadam, yow doomu aadama bi, law balagat dunubuka anaana sama, boo feesaloon kaw suuf si ay bàkkaar, ay bàkkaar yu fees dell ba yegg sax asamaan, thumma jitani laa tushriku bi shay'a, waaye ba ngay wuy ji Yàlla subhanahu wa taala fekk bokkaale woon ak moom dara, la ataytuka bi quraabiha magfira. Yàlla subhanahu wa taala nee na sa bàkkaar yooyu li muy bari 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 bari, yow ma nit dinaa la dikkee lu feesal loola ak njéggal. Maanaam sa bàkkaar yooyu yëpp laa lay jéggal, mais ci kaw chart, te mooy ba ngay wuyu ji Yàlla subhanahu wa taala fekk mësoo bokkaale ak moom dara. Laa tushriku bi shay'a, bokkaale woog Yàlla subhanahu wa taala dara. Nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo di sa buur, moo di sa borom, mosoo koo tëkkale ak kenn. Kon moom Yàlla subhanahu wa taala mooy alxafuur. Kon lii di ñaari turam yu mag yu mu tëjee laaya ji ba mu ne wa huwa alxafuuru wa huwa alazizu alxafuur wa huwa alazizu alxafuur. Moom Yàlla subhanahu wa taala Mu dajale fii al izza ak al ghufraan, ànd ak ne moo noot jaam ci ak kàttanam moom Yàlla subhanahu wa taala, waaye it noona la lay jéggale moom Yàlla subhanahu wa taala, jéggalaa koon la, kuy suturaal ab jaamam la moom Borom bi tabaraka wa taala. Moom mooy ki nga xam ne alladi xalaqa sab'a samawatin tibaqa, mooy ki sàkk, ki bind juróom-ñaari asamaan yi ñu di ay tibaaq, maanaam ñu tegaloo, benn bu si nekk féete kaw moroomam, ay kullu waxidatin fawqa al uxra walasna tabaqatan waxida, maanaam bindul juróom-ñaari asamaan yi mu di benn benn tabaq bu taqaloo, waaye dafa taqale seen diggante asamaan yooya. Asamaan yooya mu di juróom-ñaari asamaan, mu kon saxle ci téere bi ci laayat yu bare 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 ne asamaan yooya juróom-ñaar la. Kadalika Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feddali ko ci sunnaam. Kadalika ñëw na ci xadiis sori waayu asamaan bu nekk na mu soree moroomam. Bi ko waaja ñëwee di ab yahud ne ko ñoom dañoo fekk ci seeni téere ne asamaan ni mu sore suuf si, asamaani àddina ni mu sore suuf si, lu nit ki di dox la 500 at, muy 500 ans, pour mën a yegg ci asamaan. Te loola mooy pour nga yegg si rek ba laal ko nii, xam ne yegg nga ci asamaan sax. Pour nee na nga fëll ko ba taxaw ci kaw asamaan comme ni ngay taxawee ci kaw suuf, looy doxaat la 500 ans, yeneen 500 at, yeneen 500 at, muy 1000 at. Kon yu lay yeggale ci kaw asamaan bu njëkk. Loolu benn la. Mu ne wa bayna kulli samain, diggante asamaan bu nekk, asamaan bu nekk loolu la sore moroomam, asamaan bu nekk noonu la sore moroomam ba muy juróom-ñaar. Kon ay tibaaq la, ay tibaaq, tabaqa fawqa uxra, ay étape, ay étape la, asamaan yi ay étape la. Te it wax nañu ne asamaan yooya ay malaakaam moom Borom bi tabaraka wa taala ñoo fa fees dell di ko jaamu, ci nekk ci ay ndigalam, di ko jaamu saa su ne, laa yafturuun, duñu dog mukk ci di ko jaamu moom Borom bi tabaraka wa taala. Asamaan yooyu ñu ëpp suuf si foofu. Alladi xalaqa sab'a samawatin tibaqa, asamaan yooyu mu sàkk ko, kadalik bind ko ci na mu gën a taaroo. Moo tax mu ne ma tara fi xalqi rrahmani min tafawut, doo gis mukk ci mbindum Yàlla subhanahu wa taala lu jagut. Tafawut ay xalal wa naqs, manquement wala lu jagut, ñu ne ah fii day nii buñ ko defoon nii moom moo gën, comme ni muy amee ci liggéeyu doomu aadama. Insa doomu aadama bi lu mu ay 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 bu defaree dara nga gis keneen ku ñëw, ah sa waay de fii moom daf fekki, maanaam bu ko defee woon nii xëj na ci lay gënee. Loolu ci mbindum, maanaam ci liggéey doomu aadama bi daf ci am lu bare bare bare. Lu mu foor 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 ci métier ak lu mu aay aay aay, mën na fee defar loo xam ne lu taaru lool la, mais mu am ci ay côté yoo xam ne moom bu ko defee woon neneen xëj na moom moo gën, wala juum na fa, wala nangam ak nangam, loolu dafay am ci mbindeef lu bari na. Waaye moom Borom bi tabaraka wa taala mu ne xoolal asamaan yi ak ni mu rëyee ak ni mu màggee ak ni mu ko bindee, waaye ma tara fi xalqi rrahmani min tafawut, doo gis mukk ci mbindum Yàlla subhanahu wa taala lu jagul wala lu am manquement wala côté bi mel nii wala lii, déedéet. Ak ba mu ko bindee ba léegi ba àdduna di tukki ba keroog mu koy soobaat, mu koy soppiwaat jëlee ko fi, duñu mës a xëy bis Ah, tey day asamaan si moom côté bi daa fàq wala dafa def nii wala déedéet. Ma tara fi xalqi rahmani min tafawut subhanahu wa taala. Moo tax mu ne ko farji'i albasara hal tara fiha min futur. Jëlal sa gët yi nga xool asamaan, ndax di nga fa gis lenn loo xam rek manquement la, ay futur, ay naqs wa ixtilaal, ak loo xam ne lu manqué la wala lu wàññeeku la. Boo doon xool asamaan si ba sa bët yi yàqu doo ko gis. Moo tax mu ne ko thumma arji'il basara karratayn, boo xoolee ba sonn noppalul nga xoolaat, nga def ko ñaari yoon, karratayn. Waaye liñ ci jublu mooy xoolal ba sonn, ay kathratu takraar. Yanqalibu ilayka albasaru xaasi'an wa huwa xasiir. Loo koy gën di def, sa gis-gis googa wala sa gët yooya dinañ mujj sonn te duñ gis lenn loo xam ne rek ak wàññeeku wàññeeku la, ay aajizan an yara xalalan aw futuran walaw xarasa gaayat al xirs. Même bu fekkoon xër na gis rek lu ak manqué manqué la wala ak njuumte la ci ni Yàlla subhanahu wa taala bindee, bal saa su ne day gis lu ko gën a yéem. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala ne wa laqad zayyanna as-samaa ad-dunya bi masaabih. Borom bi tabaraka wa taala moo taarale asamaani àdduna si ñu la waxoon léegi ne moo jiitu si asamaan, ñu koy tuddee as-sama ad-dunya, asamaan ji gën a jege. Ad-dunya mooy ji gën a jege, ah, min dana yadnu. Ad-dunya foofu lañ ko jëlee, même dunduk àdduna, dunduk àddina, ndax li mu gën a jege àllaaxira la, àllaaxira gën a sori. Maanaam nit ki ay étape la, dundam ay étape la, dund gi muy dund fii ci àddina ak dunduk barzax ak dunduk axira, muy àllaaxira. Léegi dund gi gën a jege ci dund yooyu mooy bi ngay dund fii, wala ñu tuddee ko alxayaatu dunya. Asamaan itam, asamaan bi ñu gën a jege ñu koy tuddee asamaau dunya, muy asamaan bi gën a jege. Borom bi tabaraka wa taala nee na da koo taaral, wa laqad zayyanna, da koo taaral, da koo taaralee lan? Bi masaabiha, ay lamp, lamp yoo xam ne li julu fii mooy biddéew yi ak planète yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala def na ko ci asamaan yi. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala ne ay wa laqad jammalna as-samaa ad-dunya allati tarawnaha wa talikum bi masaabiha wa hiya an-nujum ala ixtilaafiha fi an-nuur wa ad-diyaa. Biddéew yooya ak nañu wuutee ci ak leeraay, yenn biddéew yi ñoo gën a leer yeneen yi, yenn biddéew yi ñoo gën a mag yeneen ya, mu rafet lool ci asamaan si. Balaa nga koy xam nga nekk ci digg àll bi, gisoo dara ci lamp yi nga xam ne ci ville bi, asamaan si, biddéew yépp leer naññ, nga jàkkaarloo asamaan si. Fa innahu lawla ma fiha min annujum la kaana saqfan mudliman la xusna fihi wala jamal. Mu ne biddéew yooya bu ko Yàlla subhanahu wa taala deful woon ci asamaan, asamaan si amul benn biddéew, dafay dal lëndëm kuruus, maanaam ba yow boo téenee sax doo gis dara. Waaye Yàlla subhanahu wa taala taarale asamaan soosa ci ay biddéew yoo xam ne moo ko leeral, ba boo téenee nga gis ak taar bu rafet muy lala tiim. Borom bi tabaraka wa taala def ko saqfan mahfudan. Biddéew yooyu am lu tax Yàlla subhanahu wa taala def ko ci, mu ñetti mbir, maanaam njëriñ yi tax Yàlla subhanahu wa taala def biddéew yooya ci asamaan. Bokk na sax wa ja'alnaha rujuman lishayatin, bokk na ci Li tax Yàlla subhanahu wa taala def biddéew yooya ci asamaan yi, def gi mu ko def, mu koy sànnee seytaane yi nga xam ne ñoo daan sàcc di déglu lay xew asamaan, ñoo ñuy tuddee mustariqu sama. Dañu waxoon ci ñoom ci suratul jinn, am dañ daan warante di tegaloo ba yegg asamaan yi àddina ngir déglu lay xew foofu ak xibaar ya nga xam ne moom la malaaka yi di jot. Te loolu lu jiitu Yàlla di yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko mënoon, waaye bi Yàlla yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mënatuñ ko. Ñu leen di sànni ay biddéew yoo xam ne sawara la, muy shuhub, shuhub yi ñu romboon ci suratu aljinn, jamu shihab, biddéew yoo xam ne sawara la, kum si dal ci ñoom rek da ngay lakk. Moo tax mu ne rujuman la ko def, ñu koy sànni ñi nga xam ne ñooy alshayatin. Wa a'tadna lahum adab as-sa'ir, ànd ak waajal gi leen Yàlla subhanahu wa taala waajalal mbugalum sawara ëllëg yawm alqiyaama, muy seytaan yooyu nga xam dañoo weddi woon Yàlla subhanahu wa taala, weddi ko moom borom bi tabaraka wa taala, mu leen mbugal fii ci àddina, waaye buñ ko wuyjee ëllëg àllaaxira it mu mbugal leen. Kon loolu benn la ci li tax Yàlla subhanahu wa taala bind biddéew yi, comme ni ko Qataada Ibnu Diaama, al imam Qataada al xaafid Qataada Ibnu Diaama as-Sadusi, bokkoon ci taabi'un ya, mu ne xalaqa Allahu hadihi nujum li thalath, Yàlla subhanahu wa taala dafa sàkk biddéew yi ngir ñetti mbir. Benn bi mooy alaamaat, ay màndarga la ko Yàlla def, yuhtada biha, dañ ci gindiku. Maanaam nit ki mën na réer, bu réeree ci digg désert mbaa mu réer ci digg géej gi, bu ko Yàlla subhanahu wa taala xamaloon lu jiitu lool, mu xamoon biddéew yi ak fi ñuy placé wu, am biddéew yoo xam ne fo saa soo gisee côté bii lay nekk, nga mën see gindeeku. Wa alaamaat wa bin najmi hum yahtaduun, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee. Te loola ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala xamal na leen loola, xam nañ ko. Ñu naan la biddéew bi de saa su ne mooy jàkkaarloog penku, par exemple. Saa soo ko gisee xamal ne penku la janool. Boo demee ba digg géej nga bëgg a gindeeku, nga gis ko, nga xam ne wala biddéew bi day fii lay féete, biddéew bi saa su fenkee fii lay féete. Loolu ngir gindeeku si la. Beneen bi mooy li Yàlla subhanahu wa taala wax fii, rujuman li shayatin, sànni gi mu koy sànni seytaane yi, ak la mu jiital ci ne zinatan lissama, maanaam Yàlla dafa bind biddéew yooya ngir taarale ko asamaan yi. Mu ne fii walaqad zayyana samaa dunya bi masabiha. Kon ñett yi nee na moom moo tax Yàlla bind biddéew yi ngir taarale ko asamaan yi, ak ngir di ci gindiku ci boo réeree, waaye ngir di ko sànni muy ay sawara yu ñuy sànni seytaane yi. Mu ne képp nga xam ne nii jéem na see def leneen lu dul loola, réer na. Ndax xam-xamu biddéew ñaar la. Li ñu junj léegi ci ne nit ki da siy gindiku, xam-xam booba la ñuy tuddee ilmu tasyir. Ilmu tasyir nga xam ne mën nga koo jàng ci xam biddéew bu nekk fu muy féete, ba mën nga see sukkandiku ba gindiku, mën nga see sukkandiku ba xam penk, mën nga see sukkandiku ba xam sow. Loolu dara nekk ci ilmu tasyir, dara nekk ci. Loolu dara nekk ci jàng. Waaye dafa am beneen xam-xam bu ñuy tuddee ilmu ta'thir, maanaam ñi nga xam ne ñoom dañoo jëm ci naan biddéew yi dañuy def jeexit ci liy xew. Biddéew bii saa soo ko gisee, saa su fenkee, am na lu nar a xew, lu mel nangam ci texe wala texee di. Diw ci ban biddéew la judd sax, moom day sa biddéew nangam la, yow sa biddéew nangam la.
Di wax ci xew-xew yi, moo tax ñu koy tuddee ta'thir. Booba moom la ñuy tuddee ilmu nujum, mooy lu xaraam nga xam ne képp ku koy wax mi ngi wax lu mu xamut, mi ngi wax ci kumpa. Ñoom la ñuy tuddee al munajjimuun. Moo tax ñun ñu leen di askanale an najm, ñi sukkandiku ci biddéew yi di wax ay xam-xam, ñi sukkandiku ci biddéew yi di wax ay xam-xam, ay xew-xew. Ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kadaba al munajjimuun wa in sadaqu. Ñoom ñoo ñuy sukkandiku ci biddéew yi di wax, fen nañ. Même bu ñu waxee dara mu dëppoo ak dëgg, nañu yëg ne fen nañ. Ñoo ñooy al munajjimuun. Kon ñu xam ne kon biddéew yi ñetti kese moo tax Yàlla subhanahu wa taala sàkk leen, du leneen. Taaral gi mu ko taaralee asamaan yi ak sànni gi mu koy sànni seytaane yi, ñaar yooyu la laaya ji indi. Am jeneen laaya ju indi gindiku giñ ci gindiku saa soo réeree, wa alaamatin wa bin najmi hum yahtaduun. Ñett yooyu la alxaafid Qataada ne ñett yooyu rek moom moo tax Yàlla subhanahu wa taala bind biddéew yi. Mu ne walilladina kafaru bi rabbihim, ñi nga xam ne ñoom ñoo weddi seen boroom, am nañu lan? Adaabu jahannam, muy mbugalum jahannam, sawara jahannam, waliyadu billah. Wa bisa almasir, te delluwaay gënu koo ñaaw, jëmuwaay gënu koo ñaaw, muy sawara jahannama, waliyadu billah. Mu ne sawara soosa, ida ulqu fiha, jamono juñ leen fa sànne, ñoom ñi wedd, buñ leen sànne biir sawara, sami'u laha shahiqan wa hiya tafuur, waliyadu billah. Ñuy dégg sawara soosa di am maanaam son boo xam ne shahiq la. Shahiq moom la ñuy déggal sawara soosa. Shahiq mooy kaddu goo xam ne gu foor la, xam ne sawara moom lay yuuxu. Ab yuuxu la boo xam ne sawara da koy yuuxu. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala ne sami'u laha shahiqan ay sawtan aaliyan fadian. Kaddu googa takaadu, moom sawara, tamayyazu min al-ghayd, ay takaadu ala ijtimaa'iha an yufaariqa ba'duha ba'dan. Maanaam sawara, mer gi mu mer ak yuuxu yooyu muy yuuxu bay bëgga xar, bay tàqalikoo, loolu mooy takaadu tamayyazu min al-ghayd, ci ak mer gu mu mer, mer ñi nga xam ne ñooy yéefar yi, ay tataqatta'u min shiddati ghaydiha ala al-kuffar. Fama dannuka ma taf'alu bihim ida xasalu aw ida xasalu fiha, waliyadu billah. Mu ne bu fekkee sawara mer googu la mer bay mel ni luy dagg, te ña nga xam ne ñoo fa war a dugg dugg guñ fa, mu ne kon lan nga yaakaar buñ duggee foofa, ci nan la sawara soosa di mel ci ñoom? Loolu mooy takaadu tamayyazu min al-ghayz. Mu ne kullama ulqiya fiha fawjun, saa suñ fa sànne ci biir sawara soosa ab convoi, maanaam ñoo xam ne mbooloo muñ dajal rek sànni foofa, mooy fawj. Sa'alahum xazanatuha, ña Yàlla dénk sawara ci malaaka yi te Malik jiite leen. Wa qaalu ya Maliku liyaqdi alayna rabbuk, mooy xaazinu naar, xasana yi yëpp moo leen jiite. Malaaka yi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk sawara ñoo leen di laaj mbooloo mooma ñu xëpp ci biir sawara: alam yatikum nadir? Waaw, xanaa ab xuppaatekat dikkalu leen woon? Xanaa bi ngeen nekkee ci àddina amul kenn ku ñëw ci yéen ci ndawi Yàlla yi, yenente Yàlla yi, daan leen xupp sawara si, daan leen xupp sawara si? Qaalu bala, ñu naan ahankañ, Qad jaana nadir, ab xuppe kay dikkal nañu. Fa kadabna, waaye biñ ñu dikkalee ñun ñoo weddi woon. Fa kadabna, dañoo weddi woon. Wa qulna, dañu daan wax naan, ma nazzala Allahu min shay, Yàlla wàccewul dara, yéen da ngeen di wax rek, Yàlla yónniwu leen, amul lenn lu Yàlla wàcc. In antum illa fi dalalin kabir, nekku leen lu dul ci ak réer gu fës, gu bir, gu màgg. Kàddu gi ñenn ñi ci mufassiruun yi ne ñoom ñi daan weddi ñoo ko wax, ñoom ñoo ko daan wax yenente yi naan leen yéen ci ak réer ngeen nekk. Ñenn ñi ci mufassiruun yi ne kàddu gi malaaka yi ñoo leen koy wax bu boobaa, ne leen in antum illa fi dalalin kabir, yéen day nekku leen woon loolu ci ak kon ak réer, ak réer gu mag ngeen nekkoon ndekete yéen. Wa qaalu, ñu naan, ñuy rëccu, ñoom waa sawara di rëccu naan law kunna nasma, cey bu fekkoon nangoon nañoo dégg, bu fekkoon doon nañoo dégg, aw naqilu, wala ñu doon xelu ca àddina, ma kunna fi ashaabi sair, tey jii day duñu bokk ci waa sawara, tey jii duñu bokk ci waa sawara. Kon ñoom daanuñu dégg ci àddina, daan xeluñu, xeluwuñu woon, daanuñu jëfandikoo seen xel ya. Dégg fii maanaam dégg lu leen di jëriñ ba ñu nangu ko. Pourtant Yàlla subhanahu wa taala joxoon na leen ay dégg-dégg, maanaam dañ daan dégg lu ñu leen daan wax, dañ ko daan dégg, waaye dégginu jëriñu lañu daan def. Nanguwuñu woon a jëriñu ci lañ leen daan wax. Kadalika daanuñu jëfandikoo seen xel ya ci ba nangoo jub. Moo tax fii ñu ne aw naqilu, cey bu ñu xelu woon, ndekete ñoom xeluwuñu woon. Xel ma leen Yàlla subhanahu wa taala joxoon ak dégg-dégg ak gis-gis, mboolem jumtukaay yooye Yàlla subhanahu wa taala joxoon leen ko ci àddina, waaye jariñu leen woon. Ma agna ankum sam'ukum wala absaarukum walakin danantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'maluun. Maanaam dégg-dégg yeneen Yàlla subhanahu wa taala joxoon jariñu leen. Fii nag ñuy rëccu naan kii bu fekkoon nangu woon nañoo dégg, nangu woon nañoo xelu, kon tey duñu bokk ci waa sawara. Borom bi ne fa'tarafu bi dambihim, kon ñuy reconnaître, di nangu seen bàkkaar, di nangu ne ñoom ñoo bàkkaaru. Fa suxqan li asxaabi sair, sori nañ, maanaam ak sori ñeel na leen. Fa suxqan ay fa bu'dan wa xasaaratan wa shaqaan, ak sori ci biir sawara, akuk texeedi, akuk perte ñeel na leen ñoom ñi nga xam ne ñooy asxaabu sair, ñeel na asxaabu sair di waa sawara. Gannaaw gi, comme ni ko Alxuraan baaxoo saa su ne, saa su waxee ci waa sawara, wax ci waa aljana. La Borom bi tabaraka wa taala ne inna alladina yaxshawna rabbahum bilgayb, ñi nga xam ne ñooy ragal seen Borom tabaraka wa taala ci ak kumpa. Loolu it boroom xam-xam am nañ ci ay firi. Ragal Borom bi tabaraka wa taala ci ak kumpa, nee nañ bokk na ci nga xam ko moom Yàlla subhanahu wa taala, xam-xam bi aju ci Borom bi tabaraka wa taala, te loolu mooy xashya, mooy ragal goo xam ne xam-xama ko lal. Innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama. Xashya googu bil gayb, mboolem loo xam ne rek Borom bi tabaraka wa taala nettali na ne lu am la, même loo gisul mu nekk sa kumpa ci li weesu woon ak li war a ñëw, dañ koy xam, dañ koy gëm moom Yàlla subhanahu wa taala. Loolu xashya la bil gayb. Beneen pirin te mooy ñi nga xam ne dañ koy ragal moom Yàlla subhanahu wa taala ci ak kumpa, ci foo xam ne kenn nawu fa, Leen di gis ku dul Yàlla subhanahu wa taala, kenn teewu fa, waaye foofa dañ fay ragal Yàlla subhanahu wa taala. Bu ñu demee ba wéet, ba yëg ne fii day kenn gisu leen, amul kenn ku leen di gis ku dul Yàlla subhanahu wa taala, waaye du tee dañuy ragal Yàlla subhanahu wa taala ci seeni jëf foofa, ba duñu wax lu dul lu Yàlla subhanahu wa taala bëgg, duñu defut, duñu def lu Yàlla gërëmut. Dañuy bàyyi xel Yàlla subhanahu wa taala ci ak kumpa, comme niñ koy bàyyee xew ci ak teew fi shahada. Maanaam bu ñu nekkee nit ñi di def lu baax ak di watt lu bon, bu ñu wéeteeg seen bopp ñoom kese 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 kese, dañuy ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ñooñu la Yàlla wax lahum maghfiratun, ñooñ day ak njëggal ñeel na leen, njëggalu Borom bi tabaraka wa taala, wa ajrun kabir, ak pay gu magga magga mag gu leen xaar fa Yàlla subhanahu wa taala, mooy ay aljanaam moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu teg si wa asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bi daati sudur. Lii di dëgëral ñaareelu pirin bi ñu wax léegi, ne nit ki boo wéete ak boo nekkee ci nit ñi ñépp, da war a xam ne Yàlla subhanahu wa taala mi ngi lay gis, mi ngi lay dégg, mi ngi xam la nga nekkee. Mu ne leen fii wa asirru qawlakum, maanaam nëbb leen seeni wax, nëbb leen ko, même boo ko doon nëbb ci sa biir sax yow, mu nekk sir, muy secret boo xam ne kenn xamu ko. Aw ijharu bi, wala ngeen biral ko, feeñal ko, yëg leen ne, xam leen ne moom Yàlla subhanahu wa taala innahu alimun bi daati sudur, moom Yàlla subhanahu wa taala xam na li xol yi làmbo, xam na li xol yi làmbo. Waxuma la secret boo xam ne yow danga koo denc wala nga kenn xamu ko, waaye la nga nëbb sa biir xol ba sax, wala la gën a sori loolu, mooy loo xam ne sax xalaata boobu, Yàlla subhanahu wa taala xam na ko ci yow. Loolu la ay Taaha wax ne ya'lamu sirra wa axfa, maanaam xam na li nga xam ne secret la ak lu gën a sax suufe secret, waaye loo xam ne sax xalaata goo ko, mu Yàlla subhanahu wa taala xam na ko ci yow. Mu ne alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa al-latifu al-xabir. Waaw, ndax moom Borom bi tabaraka wa taala xamul li mu bind, te mooy al-latif, bokk ci ay turam. Al-latif mooy koo xam ne xam-xamam dafa sew lool. Loolu bokk na ci al-latif di firi xam-xamam dafa sew ci lépp, maanaam la sa gën a sew ak la sa gën a suufe, moom Yàlla subhanahu wa taala peeg na ko ci xam-xam. Waaye bokk na ci la muy firi moom Yàlla, moom mi am ñeewente, moom Yàlla subhanahu wa taala ci ay jaamam. Alxabiir nga xam ne mooy xam-xam bu sori, alxabiir, alxibra kadalik dafay firi xam-xamam Yàlla subhanahu wa taala, sew gi mu sew ak sori gi mu sew. Ndax moom mi bind, moom mi bind xamul li mu bind? Alaa ya'lamu man xalaqa. Ahankañ, moom Yàlla subhanahu wa taala la mu bind xam na ko, xam na ko, xam na la mu làmboo. Moom Yàlla amul dara lu ko lu nëbbu ak luy fàddu ci moom Yàlla subhanahu wa taala ci ay mbindeefam. Te mu ne huwa alladi ja'ala lakum al arda dhalulan, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki leen defal suuf si, tàggatal leen ko, mooy suuf si nangu, mooy dhalul. Mu tàggatal leen suuf si, ndax bu ko deful woon, suuf si mën na rëjji rëjji di yëngatu, waaye deful lool. Beneen biit mooy tàggatal gi mu leen ko tàggatal ba ngeen si mën a def seeni njëriñ, li leen di jëriñ ci kaw suuf, ci mbay ak leneen ak leneen ak leneen, mu nangu lool. Loolu Yàlla subhanahu wa taala ko def suuf si, moo ko tàggat, moo leen defal suuf soosa kon zalulan, moo leen ko tàggatal. Moo tax mu ne leen famshu fi manakibiha, dox leen, wër leen ci kaw suuf soosa, dem fu leen neex. Wa kulu min rizqihi, ngeen lekk ci ak wërsëgam moom Yàlla subhanahu wa taala.
Waaye wa ilayhi nushur, te ngeen xam ne ci moom ngeen di dellu. Wa ilayhi nushur, ngeen xam ne ci moom ngeen di dellu, moom Borom bi tabaraka wa taala. Watal allaamatu Sa'di wax ci laaya ji ne ay huwa alladi saxara lakum al ard, moom Borom bi tabaraka wa taala moo leen tàggatal suuf si, wa dallalaha. Loolu tax gëléem goo xam ne gëléem gu nangu la, gu ñu tàggat la, ñu koy tuddee naaqatun dhalul, ndax boroomam da koo tàggat ba mu nangul boroomam. Suuf si it Yàlla subhanahu wa taala da koo tàggat li tudriku minha kulla ma taallaqat bi xaajatukum, ba lépp lu ngeen namm ci suuf soosa ci seen aajo ngeen mën ko saa am, min garsin wa binaain wa xarthin wa turuqin yutawassalu biha ila al aqtaari nnaai wal buldaani shaasha. Loolu lépp ci la, moo xam ne ci wàllu mbay la wala tabax, ngeen di tabax ci kaw suuf nu mu leen neexe. Te pourtant am na ci ay côté yoo xam ne ñoom bu ñuy tabax sax dañuy tiit ndax ay tremblement ay yeneen. Wa turuqin, ak di ko di wut ay yoon ci suuf soosa, fu ngeen bëgg a xotti yoon rek ngir yegg ci ay barab yu sore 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 sori, Yàlla tàggatal leen suuf soosa. Te mënoon nga fee def tali fii ba Ndakaar, nga xëy suuf si xar, tax tali nga ba noppi de, léegi bu xaree nag. Waaye Yàlla subhanahu wa taala moo tàggat suuf si ba ngeen mën see def ay yoon di si jaar. Kadalika réew yi nga xam ne ay dëkk yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala ay montagne dañ faa bari, ay montagne. Bu ñu bëggee yenn saay dem ci fu jege rek mën naa sori lool ci ñoom ndax montagne yooyu. Yàlla subhanahu wa taala yombalal leen kadalika ci jamono ay wasail, ay jumtuwaay yu ñu mën a xottee montagne yooyu ba def ci ay yoon. Daal seen maam yi amuñu woon loolu xëj na, waaye Yàlla subhanahu wa taala yombalal na leen ay jumtuwaay yu ñu mën a xotti montagne yooya ba def ci ay tunnel ak ay yoon yoo xam ne jegeel na ay barab yu sori woon bu jëkk. Loolu lépp ci tàggat gu leen Yàlla subhanahu wa taala tàggatal suuf soosa. Gannaaw gi mu ne leen kon jëm dem leen fépp ci suuf soosa ci sàkku ak wërsëg. Wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur, ay ba'da an tantaqilu min hadihi daar. Yëg leen ne dangeen di dellu ci moom Yàlla subhanahu wa taala, di ngeen jóge ci kër gi muy kër gu àddina allati jaalaha Allahu imtixaanan, kër gi nga xam ne da koo def kërug nattu, comme nañ ko jiitale ci saar wi, wa bulgatan yutaballagu biha ila daari al axira, waaye it si nga mën a faggoo wut ab yóbbal bu lay jëriñ àllaaxira. Bu boobaa maanaam sab ab bu jeexee fii, tubaathuuna baada mawtikum, loolu mooy nushur, di ngeen dekki wuyu ji seen Boroom tabaraka wa taala. Wa tuxsharuuna ila Allah liyujaaziyakum bi acmaalikum alxasana walsayyi'a. Bu ngeen wuyu jee Borom bi tabaraka wa taala, an nushur mooy dekki googu ñuy dekki di ko wuy ji, mu atte leen ci seeni jëf. Ku baax mu fay la lu baax la nga daan def, ku baaxoon, waaye ku defoon safaan, waliyadu billah, nga fekk fa la nga jëfoon. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.